واجهني جزاء ربي وجزاء.
Rawdu Rayaahin ak maison d'édition Daarul Himma ñoo am mbégte di leen yëgal génnuk téere bii ñu duppee Histoire générale du Sénégal, partie concernant Cheikh Ahmadou Bamba et la Mouridiya, erreur et correction. Téere bi nag livre blanc la boo xam ni jubbanti nañu ci lu ëpp 80 njuumte yu nekk ci téere yi ñu doon yaxal ci mboorum Sénégal te ñu duppee ko Histoire générale du Sénégal, te benn ci volume yi am lu ci aju ci Serigne Touba ak yoonu Murid. Livre blanc boobu nag mi ngi tukkee ci liggéeyu comité scientifique bi Rawdu Rayaahin taxawaloon ngir saytu njuumte yooyu ci ndigal ak ñaanuk Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Képp ku soxla téere bi mën nga koo am ci barabi jaayukaayu téere yi ci Touba ak ci Ndakaaru, rawatina fi jàkkaarloog jumaay Masalikul Jinaan, li ko dale ci le 28 septembre 2020 incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ما خاد لي بركة المدينة.